Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen ci biir MPROD TV. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee fii nu taxaw, fii ñu taxaw nii, fi la Thione dëkk. Ñoo ngi Pikine Icotaf, ko ñu Thione Seck. Amul fooy dugg ci Pikine laajte ko ñu Thione Seck te duñ la ko wan. Ko ñu Ajaratu Nogoy Ngam, Ajaratu Nogoy Ngam këram a ngi nii. Fii mooy suñu kër baay Cheikh Ahmadou Bamba Seck, di Alaaji Cheikh Seck mi nga xamante ni moom moo jur Ablaye Naar, moom moo jur Thione. Tey fii la ñu ñëw fekk fi suñu papa Ablaye Naar, fas yéene am ak moom benn waxtaan, mu wax nu dëgg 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 kan mooy Thione Ballago Seck. Mbokk yi, ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan suñu borom mi nga xamante ne dara tëw ko, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm, ndax lu dul jàmm, jàmm ko gën. Médoune sëtu buur siin ku Ndofène bi, tey de fii laa la indi kër Thione Ballago, ñu dugg wax ak suñu papa Ablaye Naar. Waaw, soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mën nga nu wax yow yaay kan?
Man maay Aram Seck.
Doom ci kan?
Doon si Ablaye Naar muy taaw. Sam Ablaye Naar namp jox Thione Seck mu namp. Waaw, bëgguma di feeñtale sax, mais papa Thione dafa baax, dafa am yërmande ci doomu aadama. Yal na ko Yàlla yërëm. Ku baax la, ndax jox na cër sam papa, jox cër boo xamante ne nii lépp lu muy def sam papa la koy wax. Ku baax la. Waaw, di ñaan Yàlla nag, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xaaree ko àjjana. Waaw, parce que dëj bi moom dëj bu métti la, franchement dëj bi moom métti na trop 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 trop, barki Seexul Xadim. Di ñaan nag sunu borom nag fu mu nekk gën a ko fu mu jóge, bàyyi fi ay raqam ak ay doomam, nit ñëpp mel ni mburoog soow. Ñu xam ne nag deret ji nag kenn mënu koo faxas, benn la. Na ñaanal suñ na ñaanal daal sunu jàmm daal ak sunu salaam, te xam ni daal Faramareen bi kenn mënu koo xaajale, yëpp benn la. Di ñaan nag famille bi gën a déggoo. Déggoo nañu gaa, mais nañu gën a déggoo, gën a jàppante, xam ne lu yóbbu Thione Seck du fi bàyyi kenn, na lépp rafet. Waaw, papa Thione nag moom, su ma mosaan dem soirée, su ma duggee ci bi danaa ma: "Yow lan ngay def fii? Kaay toog ci kaw wala nga toog ci suuf." Su ma yëgee ci kaw ba sama xol seet, ma ne ko: "Est-ce que du ma wàcc sax toog ci suuf, ndax ci suuf moo dàq ci kaw." Papa bu baax la, papa bu mën a siggil nit, papa bu am diine, papa bu am lislaam. Ndax soo demee këram dafa am jardin, soo ñëwee julli woo sax danaa la looy xaaba julli woo nangam ak nangam. En tout cas daal mënuma wax daal franchement, mais papa ju baax la daal. Waaw, papa ju baax la. Man daal xaw ma la may wax, waaye papa ju baax la daal. Te ñaanalante nag ñëpp déggoo suñu biir famille bi daal, benn la, deret ji benn la, kenn mënu koo faxas. Waaw, ku ko nar a faxas rek, yàlla na la Yàlla effacé. Waaw, nañ déggoo suñu biir daal, te xam ne li yóbbu Thione Seck du fa bàyyi kenn. Waaw, wasalaam.
Médoune, kii ma taxawal moom mooy Abdou Ba. Abdou Ba doom la ci Ablaye Naar. Ablaye Naar ak Thione ñoo bokk ndey ak baay. Dégg nga li xale bu jigéen bi wax léegi, Ablaye Naar moo namp jox Thione Seck mu namp. Moom tamit am na ay kàddu yoo xamante ni bëgg na ko wax ci way juróom woowu. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Baye Balla. Maa ngi lay nuyu yow ak Médoune mi nga àndal, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, paa bi moom lu ma ciy wax bariwul, damay dëggal li sam papa doon wax rek. Ndax Malick Ndiaye mooy sama taawu papa, te jëli na dépense ba sonn. Bi mu jëlee dépense ba sonn, Fara ñëw jëli dépense ba sonn. Bi mu jëlee dépense ba sonn, man ma ñëw jëli dépense ba sonn. Kon xam nga loolu yàgg na. Waaw, boobu ba tey nag bàyyiwul. Li sam papa wax rek, kenn ñàkkul, ñun ñoo ñàkk. Parce que mënoon na ni Ablaye Naar am na ay doom yi magum jëmm, dina téye loxoom, mais deful loolu. Loxoom mësul jug fii. Man moom sama xarit la, man moom ñëpp xamee nañ ma ak moom, sama xarit la. Du ma gëj këram. Waaw, du ma fa gëj mukk, ba gardien yi ñëpp ma xam. Man moom su may wax si moom sax sama xol day tooy. Di sant nag Kiné jabaram, moom it xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Suma xarit la, am na fu ma teg, am naa fu ma ko teg. Waaw, man dama koy ñaanal rek ne ko yan bi diis na, ah, di ko bàyyeeg soppeem bi Seydina Mohamed, di ko bàyyeeg moom li ci kanam rawuli bët, ndax suma xarit la franchement. Waaw, Papa Thione nag dama koy ñaanal ngir jëmmi Serigne Touba.
Mi nga xam ne moom la def ci xolam, ma koy ñaanal suñu borom xaaree ko àjjana te yërëm ko. Di sant suma ñaari waajur nag, maa ngi sant suma papa, di sant suma yaay bu baax a baax a baax. Merci beaucoup.
Ko waxee woon léegi rek, bi may dugg si ci biir kër gi, wax naa leen fi nga xamante ni tey fii la ñu ñëw ak ki nga xamante ni moom la ñuy seet si, muy sunu papa di Ablaye Naar Seck, bokk ak Thione ndey ak baay. Moom moo nàmp jox Thione mu nàmp. Tey moom laa fas yéene jàkkaar lool ci biir MPROD TV, mbokk yi, ngir mu wax nu kan mooy Thione Seck, kan mooy Thione Ballago Seck. Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, MPROD, parce que di kontaan aussi ci ñëw bi ngeen ñëw fii, ndax événement bee ko laaj. Ndax dañoo ñàkk koo xam ne kii ku nekkoon ci xol yi la. Xol yi ñëpp. Ñun rek ñàkkuñu, Sénégal yëpp ak monde bi yëpp sax laay wax ñoo ñàkk. Parce que Thione était universel. Universel la, parce que ñun rek moomuñu ko. Ñi ko bëggoon sax ñoo ñu ko bëgg a bari. Waaw, am na ñu bari ñoo xam ne ñii dañoo jooyee jooy bay bëgg a dee. Donc ku am kuy ku am ñu la jooyle dootoo jooy. Loolu moo ñu daal ñun ñii, moo tax tey jii ma mën a wax nii sereinement quoi. Ndax sama rakk la, sama xarit la, sama yi kiiraay la woon. Lépp lu war ci man mi ngi ko doon def. Kër gii ñu nekk nii, moo ko jënd jox ma ko, ma dëkk ci ak sama njaboot. Kër gii ma nekk nii, fi ngeen ma fekk nii, Thione Seck ko moom, jox ma ko, na ma dëkkal yaak sa njaboot. Boole ko chaque fin du mois mu yëkkati xaalis bu bari jox ma, ne ma sa dépense su kër dara bu manqué, lu manqué wax ma. Donc kooku tey ji su ma ko ñàkkee tey ji, ñàkk naa lépp. Mais ñu sant di gërëm rek, di santaat Yàlla, ay jullit lañu. Waaw, te di ñaan fa ma féete woon, Yàlla ma suñu borom féete. Ndax nit la koo xam ne kii ku dëggu la, ku jullite. Waaw, amul boo demee këram sax, su fekkee nangu doo jullikat moom du ngeen juboo. Heure bu jotee satala yaa nga ne ñëpp a dem jàpp ñëw julli. Moom boo bëggut a julli sax di nga julli par force, ndax julliteem ak fonk diineem. Waaw, bari na aussi loo daan dem buntu këram fekk farang bu bare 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 bare, nit ñu bare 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 bare. Moom du yóbbante de, mooy génnal boppam kenn par kenn, ku ne mu jox la lim lay jox, ndax yaakaar guñ ko yaakaar te mu bañ a tas yaakaar. Mosul tas yaakaar jaam yi. Bu amee dara day génn, bu amul dara nag ne la dem leen ba beneen yoon. Waaye bu amee dara day génn, ku ci nekk mu jox la. Am na ñuy dem di ñëwaat sax di rangaat. Xam nga rek Sénégal, xam nga rek nit ñi. Waaye yooyu yëpp xoolu ko. Xaalisam mosu ko boole kenn. Ñamu daan fayal luyaas, ñamu daan jëndal ordonnance, ña nga xam ne seen denrée alimentaire daawul manqué. Loolu lépp Thione Seck la ko daan def ci loo xam ne li kenn du yëg. Parce que lépp looy def bëgg ku ko yëg rek puukare la. Thione bëggul puukare. Booy wax ci kaw sax mu ne la: "Mais grand, waxal ndànk." Ne la may def nii, man mënumaa wax ndànk. Su may wax ne dama naan relet, mais daf may calmer à chaque fois, ne ma: "Grand, waxal ndànk, nangam nangam." Luy bruit Thione Seck bëgg ko. Moo tax gis nga ni mu demee. Voilà, sur la pointe des pieds la demee. Waaw, sur la pointe des pieds la demee. Waaw, donc muy nit koo xam ne kii vraiment macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Mais dañu bëggoon nga wax ñu kan mooy Thione Ballago Seck ci jaar-jaaram. Parce que tey boo nee Rue 6, xel dem ci Nga ne Médina.
Laay Mbuub. Laay Mbuub, Laay Mbuub.
Ci rue 19 angle 4. Tàppe xel dem ci Mor Dior.
Ndeysaan, waaw, jaar-jaar bi day mu ngi commencé ci Pikine gi sax la commencé gaa, door a dem Medina. Ndax bi koy Laay Mbuub bi jël si fii, fii la ko fekk. Waaw, daan jël ko yóbbu ko Medina, yóbbu ko won ko waa Medina. Xam leen ne kii boo liggéey mooy doon remplaçant. Wax na ko sama yaay, ne ko su bés ma bàyyee woy, Thione Seck mii moo may remplacé. Ci réussite booba, foofu lañ daan ànd. Bés mu àndeek moom comme ni mu ko woyee ci woyam, benn woyam, ñu naan kee mooy doomu Laay Mbuub kee. Fekk boobu xamaguñ ko.
Bu ñu jaaree
Bu ñu jaaree réussite, mu naan ñu naan kee mooy doomu Laay Mbuub. Donc vraiment Laay Mbuub moom dafa defar Thione Seck avant muy dem. Bien que yàgguñu sax, waaye gëmoon na ne moom Laay Mbuub ci boppam sax gëmoon na ne du fi yàgg moom. Parce que mos na ko wax.
Mos na wax gëmoon na ne du fi yàgg.
Booba temps fu Laay Mbuub nekkoon, Baobab wala?
Booba temps Laay Mbuuba nga Baobab. Waaw, moo ko jëkk a yóbbu Star Band nag la ko yóbbu d'abord. Pour mu peaufiner wu foofu, pour mu defaru foofu. Un an la fa def, mu jël ko yóbbu ko Baobab. Moo gënoon nekk le plus jeune chanteur de Baobab. Waaw, xale bu ndaw nekk fa. Gis nga woyu Ndiouga Dieng yu jëkk yëpp, baat bu sew boobu yëpp ngay dégg, Thione Seck la. Waaw, Thione Seck la, moo doon kër. Donc Laay Mbuub def ci moom lu ne. Waaw, bëgg bëgg ko, gëm ko. Am na benn jour, benn anecdote te ku mës a gis, fekk Thione ñëw ba fa bay ñibbi, tàggu, génn di dem taal cigarette. Gisul Laay Mbuub. Laay Mbuub bu mu ko gisee, da koo dàqi dàq yoo xam ne yii da koo dàq dàq, ndekete Laay Mbuuba da ko dàq na daw fii, ndekete. Da koo dàq ba mu dugg ci kaw benn boutique, mu fekk ko fa. Ne ko: "Da nga yaakaar ne yaa ma dàq daw." Waaw, ndeysaan. Te la Thione bàyyee cigarette. Waaw, cigarette boobu, ndeysaan, nga xam ne Laay éducateur la woon en même temps. Waaw, foofu jaar na fa ak Thione Seck. Bon.
Bi mu jógee Baobab.
Bi mu non, bi mu jógee Star Band.
Bi mu jógee Star Band.
Mu yóbbu ko Baobab.
Après bi mu jógee Baobab.
Non, bi mu jógee Baobab la formé orchestre Ramdan en 84.
Mais moom musul dem ensemble instrumental.
Non, mosu fa dem. Non, mosu fa dem moom. Waaw, mosu dem ensemble instrumental, déedéet. Moom dafa jógee Star Band dem Baobab. Jógee Baobab formé Ramdan. Waaw, noonu la mbir mi demee. Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee, waaw.
Kooku moom mooy Thione.
Kooku mooy Thione Ballago Seck. Waaw, gëm boppam aussi. Dëggu, gëm ne moom dafa war a dem te day dem. Waaw, moo tax mu tuddee boppam Raam Daan, maanaam di raam ba daan. Waaw, loolu moo indi tur bi. Maa ngi fàttaliku grand Abdou Majib Sène, grand journaliste. Moom ak beneen journaliste la, waaye kii, waaye dama fàtte tur bi. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ki moom gaañu na. Waaw, mais ay journaliste de renom la ñu. Ba Thione di formé orchestre bi fële ci rue 24, kër Alaye Ndé Fall lañ ko formé orchestre bi. Bañ koy formé, dafa ñëw, Thione wax leen tur bi. Ñu ne ko: "Est-ce que tur boobu du doo ko changé?" Thione ne leen: "Mukk, du ma ko mës a changé. Raamdaan laa ko tudde te moom lay tudd." Ndeysaan, fekk ñoom dañu amoon beneen idée ñoom it. Waaw, bu dul Raamdaan bi quoi. Thione ne ko: "Raamdaan bi laa jël te moom laa koy def. Jël naa décision bu yàgg quoi." Waaye daal di leen koy wax poliment daal. Mais Raamdaan maa ngi soxe ko en 84 kër Alaye Ndé Fall. Waaw. Depuis lors muy cheminer ensemble, ñu dem ñoom di dem ñoom di jóge ko daanu, di jóge ko daanu, di jóge ko daanu. Coup bu nekk nag def nañ ko ko. Coup bas bu ne def nañ ko ko, mais muy résister rek quoi. Xam nga, dans le monde musical, showbiz bi moom dafa doy waar. Dafa doy waar lool, dafa doy waar lool. Boo amul taxawaay tuuti.
Dafa bëri ay pax-pax.
Dafa bëri ay pax-pax, ay kàmb kay lay gasal moom kay, bul sonn. Mais sant Yàlla rek. Barke bàyyi bu liggéeyum ndeyam. Wàllu na ko fu mu mënta, lu mu mënta dugg rek, da ciy génn ci kàttanu Yàlla, da ciy génn ba set ci wet. La preuve en est que tey jii dafa mel ni sax décision justice bi la doon xaar pour dem. Ndax tey jii décision bi muy génn, le 4 la génn, le 4 février bi la génn, le 4 mars bi la génn. Ñu seetal ko wecc ba mu set wecc. Blanchi. Waaw, dañ ko blanchir. Mu set wecc. Procès ak waa borom penc mi. Bañ ne woon dañ ko génne ba ñu arrêté génne bi, ñuul na, dañ koy joxaat penc mi, moo ko moom. Waaw, dañ ko koy joxaat ci kàttanu Yàlla. Loolu lépp Yàlla setal na ko avant muy dem.
Le 4 mars.
Le 4 mars bii la lépp génn. Billaay wallaay, la lépp génn. Ñu setal ko, blanchir ko ci affaire faux billets yooyu ñu ko doon taxaw ndëgg sërëx bañ ko dugaloon. Waaw, mais barke baay ak liggéeyum ndeyam moo tax mu génn ca. Waaw, seede Yàlla. Seede Yàlla.
Keroog bi nga dégg ne téye nañu Thione.
Yii, keroog maa nga fa man kay, bañ koy téye, bañ koy avant muy dem tribunal. Mu nga woon police centrale 2 fan, am na retour de parquet sax benn yoon, xaw ma benn yoon la am retour de parquet. Bañ demee bañ koy téye, ndeysaan, Abi Ndour nga xam ne moo Youssou ñoo bokk ndey ak baay. Abi, bañ demee bañ yóbbu ko tribunal, ba heure bii ñuy wax nii xamaguñu lu xew. Ndakate boobu ñu ngi ko mandat dépôt. Abi Ndour moo ñëw fekk ma fi ma taxaw, kott ma. Ne ma: "Grand", daal di jooy, ne ma: "Le grand, li may dégg neexuma." Daal di jooy. Ma ne ko: "Lu xew?" Mu ne ma: "Mandat dépôt nañu sama xarit, sama mag." Billaay wallaay, Abi Moo tax dafa bëgg Coon ba Coon dee.
Moo tax ñu bëri xamuñu te pourtant digganteem ak waa kër Youssou Ndour, macha Allah.
Macha Allah, dafa war a tax de nit ñuy xalaat, li ñuy xalaat ak li am bokkul de. Diggante bi dara nekkatu lu ñagas.
Parce que dégg nañ témoignage u Aby Ndour, dégg nañ témoignage u Ndeye Seynabou Ndour.
Mais man démb rek Ndeye Seynabou Ndour woo na ma, yaayam woo na ma, man Ndeye Soxna Mbuub di ma jaale. Parce que xam na ne diggante bi dara amu fi. Ma ne ko Ndeye Soxna Mbuub mooy suñu yaay ñu ñëpp. Ndax dafa baax soxna soosu. Dafa baax soxna soosu. Ba muy jël ay enveloppe am di ñu fekk fële HLM Grand Yoff, di ko jox Mapenda, booba ñu ngi sëy ñoom ñaar. Booba nee na xamuloon ne Mapenda tey jii dina bëgg doomam ba di ko takk. Ba muy bëgg Mapenda xalaatul woon loolu. Moom dafa bëgg Mapenda, dafa mës a bëgg Mapenda. Youssou ba sa bëgg Mapenda. Waaw, donc muy famille boo xam ne bi dara amu ci lu dul jàmm ak salaam.
Ñaari kër yi.
Nit ñay wax rek, mais dara amu ci. Youssou démb, barki démb bu ma fekkee morgue ba, moom mu ànd ak staffam yëpp, ñëw fekk ma fa, dafa ma nuyu, xàmme woon ko nit ñi ne xàmmee na ma, xam na ma, xam naa ko. Ndax ñaar yi ma ñaani Ndeye Seynabou Ndour yëpp, ñaar yoon yi ma ko ñaani yëpp, Youssou ma ko may. Benn bi ñu ngi ko feetee Casine Samba Diéry Diallo. Bi ki des Lamine Sidi Lamine, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo nekkoon baay bi, moom lañ bàyyi la woon. Ñu ngi ko defee ci local Walfadjri bu njëkk ba. Fa lañ defee mariage ba, photo yaa ngi fii ci man. Yaa may dégg. Donc muy nit koo xam ne ki nit ku baax la, ñëw jaale si Waly. Fekk fa Waly. Ñëw jaale ko. Ànd ak délégation bi ñi ma daan àndal ñëpp. Ñoom Mara Dieng, ñoom Saint-Louis Mané, gaa yëpp, moom Bouba Ndour. Ñoom ñëpp kenn desul, morgue lañ ma fekk. Ñëw nuyu ma, toog wax, nuyu Waly, jaale Waly. Wax dëgg Yàlla ne ko ñu ngi lay, ñu ngi bokk métit bi ak yow. Boo gisee kanamu Youssou sax nga xam ne kii affaire bi jàpp na ko. Barke alxuraan dafa am lu ko naqari. Youssou ma jooy na man te gisu, mosuma gis Youssou Ndour jooy. Waaw, mais gis naa Youssou jooy nag ci Coon. Waaw, moo lay won ne nit ñi day wax rek di yàq. Mais dara amul ci diggante bi. Sénégal moo mel noonu, c'est un pays de désinformation et de rumeur. Loolu mooy Sénégal. C'est un pays de désinformation et de rumeur. C'est ça le Sénégal.
Boo xoolee diggante Aby Ndour ak Thione Ballago, li Aby Ndour wax ci diggante ak Thione.
Waaw, te mais bu fekkoon tey animosité am na, Aby Ndour du ñemee wax loolu ci Thione. Du ko ñemee wax. Du xalaata wax loolu parce que danaan bu ko waxee Youssou da koy mere. Voilà, am nga kon moo lay wan ne dara amu ci. Dara amu ci billaay. Te ndey seen ndey soxna Mbuub, yal na Yàlla guddal fanam. Suñu yaay jooju, suñu yaay ju baax la. Suñu yaay joo xam ne man daf ma fonk, bëgg ma. Montre bi mu jëkk a takk, bi mu jëkk a takk, benn montre bu rafet boo xam ne dama ko gis ci loxoom, ma ñëw na ko: "Ah soxna si, montre bi rafet na de." Ndekete mu bàyyi ma ba may dem, ndekete mu ma koy ñu ne ko bu yàgg tekki ko pour jox ma ko. Barke Serigne Touba, loolu la ma njëkk a defal ci teraanga. Waaw, dañ daan toog chaque semaine moo ni enveloppe 75 000, 100 000 francs jox ñu. Barke Serigne Touba, fële HLM Grand Yoff. Boobu metti na. Waaw, mu ñëw chaque maire boobu. Non, maire boobu ku sant Yàlla.
Nit ku baax.
Nit ku baax la. Moo tax ma ne li yëpp du Youssou du kenn, soxna si la. Soxna si moo liggéeyal ay doomam ba tey jii ñu mën a tekki. Waaw, soxna si la moo sëy sëy ba. Waaw.
Moo tax jigéen ju baax.
Moo tax jigéen ju baax baax na ci kër, jigéen ju baax rek moo am solo. Barke Yonent bi, da ngay sëy ngir yow, sëy ngir say doom. Waaw, parce que ku ñulug sa jëkkër yëg say doom. Amul sax laa wax loolu moom, amul sax luñ ciy natable. Nit a ngi tardé, nit a ngi tardé, fekk ndeyam a ko tardel. Waaw, ndeyam moo ko tardel. Waaw, te Yàlla nañu Yàlla may, Yàlla nañu Yàlla musal ci jigéen ju am orgueil. Baaxul. Orgueil rëy baaxul. Jigéen bu rëyee rek baaxul. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waaw, mais nañu Yàlla musal ci loolu. Donc je disais que Thione nit la koo xam ne kii vraiment lu ma sol lu rafet, muy costume, muy jasnero, muy lu mu mënti doon, Thione Seck ma ko jox.
Dégg naa ñaar daanu leen umpante dara.
Déedéet, non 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 non, dama laa ñëw mu naa ma: "Mais grand, yow dégg naa xaw ma lan ak lan." Ma ne ko: "Eh, man du ma sa morom de, man sa mag laa, sa kilifa laa, yow man du ma sa morom. Li ngay def moo ma fontoo." Xam nga li wax di draayante kafante forêt dafa neex loolu. Dafa neex, dafa neex, dafa neex. Donc mu yor sama lépp nag. Sama doom yëpp, ñëpp, ku ci nekk moo la ngént. Barke Serigne Touba, ñoom ñëpp moo leen ngént.
Ñoom ñëpp. Moom Thione Seck, waaw. Defal na ma lu ne. Lu ne defal na ma ko, waaw. Donc kooku soo ko ñàkkee da ngay xam ne ñàkk nga lu rëy, ñàkk nga lu am maanaa. Donc loolu moom vraiment maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Vraiment fa mu jëm Yàlla na ko dàqal fi mu jógee, te am nañ ci yàqin nag. Yaakaar nañ ko ci de. Ndax bésu dernier jour rajab la ko def. Ñu xëy premier jour sabaan. Dégg nga li marabu Yoff bi wax? Dégg nga ko? Waaw. Nee na nee mooy lu doy waar, lu kéemaane. Dafa mel ni Seydina Limaamu da ko ñëw jël ko sëñ Bamba, ne ko kaay jox ma taalibe bi, maa ko taalibe bi laay jël, sa taalibe bi moom dama koy jël. Ndax ba mu nee dimanche lay ñëw Yoff, dimanche boobu day manqué wul, mu nga Yoff de. Te di ma depuis dimanche. Ndax ajjuma bi la woote. Avant muy woote ajjuma bi, daf na sëriñ bi, dafa jëkk ñëw sëriñ bi ne ko damaa gént gis Seydina Limaamu. Mu ne ko Seydina Limaamu, mu ne ko mu sol lu weex te naan Thione Seck, Thione Seck, Thione Seck. Mu ne ko est-ce que juumoo? Seydina Issa la nit ñu bari di gént dañ ñun ñu fi dëkk, ñun ñi dëkk ci dëkk bi sax ak bokk ci moom sax, pour ñu gént ko problème la, mënuñu ko am. Yow nga am loolu Thione? Mu ne waaw. Mu ne ma, mu ne ko Seydina Limaamu ci boppam laa gént. Waaw. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ñaanal ko, après ñu waxtaan, mu ñaanal ko mu dem. Ajuma bi passé muy anniversaire Thione Seck di le 12 mars. Waaw. Mu ne ko woo sëriñ bi, ne ko sëñ bi day maa ngi jéggalu, dama bëggoon ñëw ziare waale, julli waale juma foofu, ziare waale, mais yaram wee sutante tuuti te dama am rendez-vous hôpital. Mooy jour boobu lañ koy yóbbu, suma assistance lañ ko yóbbu. Samedi la fa def, dimanche ci fajar mu gaañu. Dégg nga ma? Foofu la gaañoo, ñu yóbbu ko Fann, parce que foofu amuñu morgue. Waaw, foofu la gaañoo, ñu yóbbu ko Fann. Gaañoowul Fann de. Foofu la gaañoo, ñu yóbbu ko Fann. Waaw. Non, gaañoowul Fann, gaañoowul Fann. Foofu la gaañoo, ñu yóbbu ko Fann. Waaw, parce que foofu la gaañoo, ñu yóbbu ko Fann. Donc sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem, parce que lii mu am nii, ku ne bëgg na ko am. Lii mu am nii, c'est pas fortuit, c'est pas gratuit. Donc ma àggalee ci ba mu waxee sëñ bi ne ko maa ngi dama am ngànt, waaye dimanche bu ñu julee timis ba pare danaa fa ñëw, naa ñëw Yoff.
Wax loolu sëriñ bi.
Barke alxuraan dafa yéeme. Dimanche bu ma julee timis ba pare dinaa ñëw Yoff. Mu ngi noonu, presque heure boobu lañ ko suul Yoff, presque heure boobu lañ ko denc Yoff. Donc la mu waxante woon ak sëñ ba def na ko. Waaw, kon lu kéemaane. Loo xam ne lii dafa mel ni loxo Seydina Limaamu da cee dugg. Waaw, loxo boobu.
Ñu xëy altine muy.
Muy bésu saban. Ak appel bi. Appel Layen bi en même temps. Ñu gis nga dafa li concordé moo bari. Li concordé moo bari. Donc mën nañu am njort rafet ci moom. Billaay wallaay, man de am naa ci njort bu rafet ne bu ko Yàlla fayee xolam, bu ko Yàlla fayee léppam, yaa may dégg, fa mu nekk ak fa mu jëm moo ko dàqal fi mu jóge fuuf. Waaw, am nañ ci yàqin lool.
Sa diggante ak sa doom?
Kooku sama diggante ak sama doom moom, macha Allah, sama doom, macha Allah, sama doom dama koy gërëm di ko sant, ndax dafa mel ni dafa xamoon lii.
Wally Ballago.
Wally Ballago ci boppam dafa ñëw ne papaam: "Ah papa, dama la soxla." Mu ne ma ñëw, mu toog, papaam toog, mu ne ko: "Papa, dama bëggoon tey jii lépp li nga xam ne warloo nga ko woon ak sam papa Ablaye Naar mii, teggil naa la lépp. Bis ni ko tey man maa ko waroo." Barke Serigne Touba, loolu la def moom Wally Ballago Seck moo def loolu. Barke alxuraan karim, ne ko lépp lu la warloo ak sama papa Ablaye Naar, yaa ngi may dégg, bés ni ki tey wàcc na la, man maa ko sax.
Papa, bu ne diw baax na, dañ naan ndax
mbokk yaa ko wax.
Kiy wax bàyyi la ci Wally Ballago. Kiy wax mook Coon ñoo bokk ndey ak baay. Kon mbokk yi, bàyyi leen xel bu baax a baax li sunu papa Ablaye Naar di wax. Nga ni Wally lu mu la wax?
Li ma wax, papa la wax papaam, lépp loo xam ne lii warloo woon na la sa digganteeg sa rakk ji, sa mag ji di sa kilifa, yaa may dégg, bés ni ki tey wàcce naa la ko, maa ko gàddu. Loolu la Wally Ballago def. Moom la wax te moom la jëfee ba fi may waxee ni moo ma yor.
Barke Serigne Touba. Waaw, fu may waxee nii yow nii. Waale ma yor, aw ma tiitukaay, aw ma ragalukaay. Daa mel ni daa xamoon lii, mu anticiper ko. Waaw, jël relève bi. Waaw, jël na relève bi de, et de quelle manière? De très bonne manière. Fonk na ma, bëgg na ma, yërëm na ma. Fonk na ma, bëgg na ma, yërëm na ma. Wally Ballago Seck, waaye sama doom ji, Yàlla na ko Yàlla guddal fanam waaye. Billaay wallaay, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Maa ngi koy ñaan ci du cri du cœur laa koy ñaanee. Ndax Wally bëggul ku sonn, Wally bëggul ku feebar, Wally bëggul ku am problème. Yaa may dégg? Lépp xanaa lu mu yëgul mbaa lu mu yëg dina ko faj. Il a un cœur d'or, ce gosse là un cœur d'or, il a un grand cœur. Waaw, il a un grand cœur, te loolu daf koo donn ci baayam. Waaw, da ko donn ci papaam. Comme ni ma la waxoon sànq rek, papaam dañ naan rang fii, mu génn, ku ne mu jox leen ay enveloppe la doon génn joxe rek ñu dem. Waaw, donc nit ñi yaakaar ko ba da ngay jékki-jékki ñëw, jékki-jékki benn jour da ngay ñëw fekk fa nday mel ni dañ fa organiser si simb wala leneen. Tellement te ñëpp Thione Seck la ñuy xaar. Waaw, donc loolu lépp sant Yàlla la. Yàlla na ko Yàlla fay loolu lépp ci lu baax. Waaw.
Thione noonu la bëree ay turandoo man ci te Médoune.
Am na 100 000 turandoo.
Thione bëri na ay turandoo.
Am na 100 000 turandoo, xamoo leen.
Rek moo tax ñu tudd.
Moo tax ñu tuddee ko bilaay ak bëgg ko.
Sama papa, Papa Diop Géej Mbambulaan.
Waaw.
Papa Diop coonam. Taawam Thione la.
Coon la ko tuddee géej. Waaw, ak bil maanaam yi.
Abibou Sylla.
Moo ngoog.
Tuddee na Thione doom.
Ma ne am na 1000 turandoo, am na 1000 turandoo, 1000 ñooñu rek nga xam. 1000 turandoo am na ko. Donc yal na Yàlla def mbaaxam googu, tabeem googu, Yàlla fay ko ko ci bàmmeelam. Parce que tey jii, comme niñ koy waxee rek, ñaari biir la ñu am. Biir bu njëkk bi, suñ borom moo lay def, moo lay jox loo ciy def. Kooku bul tiit, bul ragal, suñ borom la moo la koy jox. Ndax dund ba déwén, lekk ba déwén. Boo dundee ba déwén, di nga lekk ba déwén. Dund ba déwén nag moo ñu wóorut. Waaye bu ñu wóoroon tey jii, di nga lekk ba déwén moom. Li ko des muy biir bi des, biir bàmmeel la, loo fa deful doo ko fekk. Moo tax nañ seetaat, nañ defaraat jikko yi. Nañ defaraat jikko yi, seetaat ni ñu comporté woo, bàyyi jëw yi, bàyyi wax ci bon ya, wax yu ñaaw yi, te xam ne bàmmeel baa ngi ñëw de, te ku ci nekk bés bi di nga ko am. Ak nu mu mën a doon, te xamoo kañ la, fan la ak naka lay dikkee, xamoo ko de.
Thione woyoon na ko de.
Voilà, te muy dëgg moom ma yaa way li la. Yaa way li la moom, li mu lu ne way na ko, lu ne way na ko moog Youssou Ndour, lu ne way nañ leen ñoom ñaar ñooy sànn. Ismaïla Baaba Maal tamit, man El Hadj Ndiaye moo ma jëkk a gis. Fekk ca morgue ba moo fa jëkk ndeysaan, moom it El Hadj Ndiaye 2STV. Fekk ma ca morgue ba. Ma fekkee ca morgue ba, nuyu ma, waxtaan, ñu waxtaan. Mu ne ma ban day fi ne damaa jaaxle, Baaba Maal est dans tous ses états. Baaba Maal ngay rey fa mu nekk, mu ngay xaru fa mu nekk. Waaw ndeysaan, ndax bëgg mu bëgg Thione Seck. Te nouvelle bi bett ko. Comme ñëpp rek, comme tout le monde.
Ñoom ñëpp ñoo bokk.
Ñoo bokk ndey ak baay bi la. Ismaël Lo nag. Ismaël Lo nag moom, non, kooku moom beneen affaire la, moom it dafa bëgg Thione Seck. Bañ na ko ba waale bi muy dem fële Genève, moom la ko tuddee. Mooy parrainage bi. Moom la ko parrainé ndeysaan. Nga xam ne relation yooyu bu amul woon, loolu du am. Loolu du am, loolu du am, loolu du am. Mais kontaan rek. Kontaan ci sama rakk ji. Ñaan Yàlla guddal Yàlla comme fan wi gàtt na, parce que moom prévoir na ko de. Prévoir na de. Xamoon na ne boo dundee lu mat 63 ans ba lu yonent bi dund, loo ki teg bénéfice la, wax na ko. Loo ki teg rek bénéfice la, waaw, bonus la rek. Waaw, bonus lay doon. Donc mais ku dund comme yonent bi la ñuy ci la ñuy am, mooy suñu référence. Donc bu dundee loolu ci at, kon ñun buñ ko dundee rek wàcc nañu. Wàcc nañu référence ba. Donc lu ëpp loolu nag bénéfice lay doon, bonus lay doon. Donc moom xalaatoon na loolu, xamoon na ne la fin était proche, te ñun ñëpp ku ci nekk bés bu ñëw nga xam ne yaa ngi gën a jege sa bàmmeel. Waaw, yaa ngi nañ bàyyi loolu xel. Nañ bàyyi loolu xel quoi, te def lu baax ak di ko wax, te bàyyi liggéeyante bi, bàyyi lu bon li ñuy waxante, te nekk ci jaamu Yàlla. Koo mën a dimbali, dimbali ko. Loolooy wax, loolu mooy jëf. Ku ko deful perte nga. Barke alxuraan maa la wax lii. Jërëjëf, vraiment kontaan naa.
Kàddu yooyu sànni Wally Ballago.
Wally Ballago de, li ma koy sànni mooy ñaanal ko Yàlla guddal fanam lool Seck. Dama Yàlla guddal fanam trop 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 trop, ba mu sut fa bàyyam ay fan. Lu baree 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 bare, ndax xale bii waxuma la famille am, mais ñu dul famille am sax da leen di jàppale.
Mbërki dem ba gis nga geste bi mu def te bëggul woon sax ku ko wax. Dafa am dafa fuité ne kon bëggul woon ku ko wax. 15 millions 500 bi mu joxe. Billaay, en discrètement la def chèque bi pour joxe ko, mais dañ ko fuité. Mais bëggul woon sax nit yëg ko. Waaw, barke yonent bi. Kon Wally, man sa baay Ablaye Naar Seck di sa, parce que yow sax man du ma sa baay, yow sa maam laa, man sa baay laa nekkoon baayam. Yow sama sët nga yow Wally, parce que sa baay maa doon baayam. Kon yow sët nga mën a doon. Waaw, taawu baay mooy baay, kon sët nga mën a doon. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla boo gis loo ragal Seck, Yàlla na la Yàlla jàppale ba fi nga bëgg a àgg ak li nga yéene sa bopp, yéene ko njaboot gi, yéene sa waa kër baay ak sa waa kër ndey yépp, nga yéene leen jàmm, di leen defal lu ne. Yàlla na la Yàlla mottali ba nga def ko. Yaa ngi may dégg, ba mu des ba mu raw sa njort. Vraiment Wally, kontaan naa ci yow doom. Yàlla kontaan te Yàlla kontaan na ci yow déjà. Yàlla def na ngay doon xale bu baax, xale bu rëy xol, xale bu amul problème, xale bu bëgg lu baax, xam lu baax te di ko jëfee. Waaw, jërëjëf, kontaan naa. Waa Impro nag, Prod nag, Impro TV moom vraiment maa ngi leen di sant bi ngeen ma may opportunité bi. Ma Medoune Diouf, ah Medoune Diouf, Medoune, maa ngi kontaan ci yow Medoune, di ñaan Yàlla yow liggéey bi ngeen di liggéey, Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ngeen raw seen njort, yéen dem raw ci télé yi. Yàlla na ngeen am ba am télé bu wér boo xam ne bilaay walaay di ngeen ci mën a jariñu, jariñ ci nit ñi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def. Vraiment kontaan naa ci opportunité bi ngeen ma may, ma mën a gërëm sama rakk ji fi dem, ji fi jóge, mën a gërëm sama doom ji fi nekk. Waaw, donc loolu ngeen ma may, kontaan naa ci trop, vraiment kontaan naa ci, di gërëm ñëpp. Du ma bàyyi nag te santuma Kiné Diouf mi yaay Wally Ballago Seck. Kiné damaa fekke lu bari, damaa fekkee Kiné xamul lu dul Thione Seck, buggul ku dul Thione Seck, keneen ku dul Thione Seck boo taxawee ci itam xool lu la gisul la. Dama ko daan ñaawale na ko man maay sa chéri, mu ne ma man kay nobuma kenn, bëgguma kenn, xanaa Ballago rek laa bëgg. Barke Serigne Touba. Moo tax gis nga tey jii bu mu amee Wally mii bettu ma, ndax daf ko sëy sëy ba, dafa sëy sëy ba, sëy ba la sëy ba tey ji Yàlla may ko ay doom yu barkeel, ay doom yu baax, ay doom yu tekki. Barke Serigne Touba, moom moo ko liggéey. Moom Kiné Diouf moo liggéey loolu. Lu ma fekkee loo xam ne kenn nettaliwu ma, maa ko gis, maa ko fekkee. Moo tax Thione Seck daan wax naan ku bañ Kiné Diouf, Thione Seck bañ na la. Ñu koy critiquer, man ne bu leen critiquer jàppul li moo xam jabaram, moo xam kuy jabaram. Gis nga woy mu ko woy, woy wu rëy mu ko woy. Waaw, mais loolu mooy wane ne déjà xolam sedd na ci soxnaam. Kon tey ji boo amee lu mel ni Wally tey ji warul bett kenn. Barke Serigne Touba, jigéen rek, jigéen mooy defar doom. Fu mu koy defaree? Ci borom këram. Loolu la Kiné Diouf def.
Moom rek moo mën a sukkuwaat.
Moo mën a sukkuwaat.
Ne dinaa fi jur lii.
Barke Sëñ Bamba la dinaa fi jur lii te jur na ko fi. Boo gisee Momi, boo gisee Alioune, boo gisee Babacar, boo gisee Mohamed, ah boo gisee Waly, boo gisee ñeneen ñëpp, Aïcha Ballago, ñooñu ñëpp nga xam ne tey jii ku ci nekk, tey jii ku ne bëgg na leen a jur. Kon dañuy sant Yàlla. Te Thione lu mu jur nag bu weesoo Waly ak Momi, yonent bi la ko tudde de. Seydina Alioune, Bintu Rasool, sëñ Baba, Seydina Babacar, nu mu tuddati, Seydina Mohamed, Alioune Abi Talib, Aïcha Rasoul, ñëpp yonent bi lañ tuddee. Waaye kooku nga xam ne kooku jeex na ci yonent bi, kon kooku ne bëgg na yonent bi, kon ñi nga xam ne bëgg na ko. Ñu ngi sant Yàlla di gërëm Kiné Diouf encore une fois. Kiné, jërëjëf, li yëpp yow la. Jaajëf Diouf, merci beaucoup Diouf, jërëjëf, kontaan nañu Diouf, jërëjëf.
Jërëjëf sunu papa Ablaye Nar. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon rek, tey moom la ñu seet si woon fii ci Pikine Icotaf, diggante Icotaf ak tali bu bees. Koñ bi yaakaar naa ni ñu war a mën a wax ci Thione Ballago bari na, waaye tey suñu papa tënk na lépp ci waxtaan, ndax lu mu fi waxul rek amul keneen ku ko mën a wax, ndax bu nee diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Sunu yaay Kiné Diouf, dégg nga kàddu yi nga sunu papa yëkkati jëmale ko ci yow. Yal na yo yen wi oyof tooy ci daraja yonent bi. Wally Ballago, dégg nga kàddu yi nga xamante ni Sa baay yëkkati na ko jëmale ko ci sa jëmm. Kon loo baax doyul. Sa papa wax na kàddu yu am solo ci sa jëmm. Loo doon def ci lu baax rek, na nga ko yokk. Butéel bu ne la mu def la saañ bay xeeñ. Nee na mbaax ki da nga koo donn. Loolu ngay def ci lu baax, lu am solo la. Lépp looy def rek, na Yàlla rek tax nga di ko def. Medoune Diouf, lépp looy def, na nga ko def lillaahi wahdahu xaalisan, ngir jëmmi Yàlla kese mu tedd mi. Loolu c'est très important. Looy def te Yàlla tax rek, bu la Yàlla fayee nga kontaan. Yal na Yàlla suñu borom may la xolug muñ. Waaye nag ma koy jaale sama papa ju baax, Papa Diop Géej Mbambulaan, nekk ca Amérique, ca Seattle.
Am na lu ko metti de.
Am na lu ko naqari torop ndax doomu ndeyam Coon. Ndax yaakaar naa ne ku jur doom tuddee la bari am desalatoo ko dara. Taawam Coon la ko tuddee. Papa Diop Géej, maa ngi koy jaale bu baax. Et di ko jaale bu baax a baax doomam ya ca Sweden. Ci suba rek maa ngi waxtaan ak Pam Modou Diop ca Stockholm, mu ndey Ana Fall. Ñoom dañu am lu leen naqari. Nee na 2 fan a ngi nii mënuñu génn. Li xëy sax mënuñu ko def ndax am lu leen bett, mbetteel. Àdduna moo bindee noonu. Di ko jaale suñu papa Dakumba Seck. Di ko jaale waa Pikine gépp nag. Dakumba Seck ca lalu wurus. Di nit ku di mbokkum nday Ñomboori Seck. Ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Ah, vraiment di ko jaale waa Pikine gépp, di ko jaale réew mi. Nit ku baax dem na. Parolier bi dem na. Ah, quelqu'un qui n'a jamais perdu sa valeur dem na. Nit ku baax. Waxuma ko de, ay mbokk ma ko wax. Nit ku am valeur, nit ku baax, nit ku am diine, am lislaam, yar njabootam ci diine. Moom moo dem, muy Thione Seck. Di ko jaale Youssou Ndour, di ko jaale nag Pape Diouf.
Pape Diouf, waaw.
Suma xarit, suma grand, suma mag. Pape Diouf, doomu yaay Càlla ñing.
Ah, baax la moom.
Moom tamit ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Su ma nee Pape Diouf, bàyyuma kenn. Di ko jaare suñu yaay kinne ajaratu kinne lam mu baax mi ma àndoon ak Njaay Sàmm Mbub. Ah, di ko jaale képp koo xamante ni rek yaa ngi yëngu ci musique, ñu ngi lay jaale. Di ko jaale Baba Maal ak Ismaïla Lo. Ah, mbokk yi, di ko jaale nag As Bekaay Mbay.
Alaaji Bekaay yi.
Ndax Coon xaritam la woon.
Xaritam la woon bay bay.
Waaw, Coono ko woyoon way wuréy wa ci Bantamba. Du ko fàtte mukk. Nee na way wu ko gën a touché, way wu gën a rëy ci way yuñ ko way booba ca la bokk. Ndax la ko ca Coon way, wayu yéene la. Ah, ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Vraiment di ko di Medoune daal tey, waaw, sunu papa la nu seet si woon.
Sama xarit la man mi.
Mbokk MPROD TV, yéen tamit ñu ngi leen koy jaale, ndax Coon képp kuy doomu réew mi rek mës na laa bégal ci ay wayam. Mës naa way nga jàng ci ay wayam, ndax wayam yëpp leçon la woon, jàngale la woon. Medoune Diouf, yow tamit ñu ngi la koy jaale. Yow tamit di la ñaanal sunu borom defal la jàmm, ndax ku ne xam Buur Siin moom Coumba Ndoffène Diouf, moom mi seere waxoon ni Bamba fi gën fuuf. Yow nii rek nga mën a mel ci jikko ju rafet. Maa ngi lay béggee bu baax a baax, mbokk yi. Waaye Medoune, lii ma li li lii nii lii bi may ñëw léegi, sama rakk, suma xarit Mamour Fall Kokki, moom moo ma ko jox ne ma demal nga def émission bi. Mamour Fall Kokki, borom ginnaaw raay, maa ngi koy béggee bu baax a baax. Moom moo ma def nii ne ma demal nga def émission bi. Mamour Fall, jërëjëf, borom ginnaaw raay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Am na nu mbégte. Sama papa, da ngeen kàddu yu rafet yi mu wax. Nee na nanu ànd doon benn say, juboo, di waxante lu baax, di defante lu baax, yéenante lu baax, ndax àdduna dara saxu fi, te loo fi gis dafay jeex, te kenn deful kenn dara la Serigne Touba waxoon, kenn defalul kenn dara. Lu waay def sa bopp nga ko def. Kon lu waay di def na nga ko xool. C'est vrai que ni goes around comes around. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di jégalu bu baax a baax. Xam naa ne dama leen di jox dig daje incha Allah ci beneen émission ak beneen invité, incha Allah ma jàkkaarloog yéen. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Jërëjëf.